Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na mbokk mën naa ñett ay mbokkam waaye mënuleen a ñett. Mbokk mën naa gën ay mbokkam waaye mënta génn ay mbokkam. Mbokk mën naa ëpple ay mbokkam waaye mënta ëpp ay mbokkam. Mbokk mën naa raw ay mbokkam waaye bu àndut ak ay mbokkam aw doxiinam du rafet. Siw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na ñeenti sëriñ yi ñoo am ak ñeenti taalibe yi: gumba gumba, njàccaar njàccaar, gumba njàccaar, njàccaar gumba. Njàccaar mooy kuy gis. Gumba gumba mooy sëriñ bi ànd ak taalibe bi te ñoom ñaar kenn Yàlla taxu koo jóg. Nu ñu dajee mane gi ñuy mane déggoo gi dana tax kenn du jiitu moroomam. Bu ñu dajee mane gi ñuy mane déggoo gi dana tax kenn du jiitu moroomam, dañuy lëngoo. Ñaari gumba bu ñu àndee di dox ba gumba, ñaari gumba bu ñu àndee di dox ba kàmbu galan leen, ni ñuy def? Ñu ne ko dañuy daanu ñoom ñépp ci kàmbu ga. Mu ne waawaaw. Njàccaar gumba mooy taalibe bi Yàlla tax a jóg mu wutub sëriñ te sëriñ ba Yàlla taxu koo jóg. Bu ñu àndee ba kàmbu galan leen, gumba ga day daanu ca kàmbu ga, moom bu ñëwee teggi ko. Gumba njàccaar mooy ku Yàlla taxut a jóg mu gisee ku Yàlla tax a jóg. Bu ñëwee ba gis kàmb gi day teggi jàll, moom mi jiitu, ki topp ci gannaaw moom bu ñëwee da cay daanu. Njàccaar njàccaar mooy ku Yàlla tax a jóg seeti ku Yàlla tax a jóg. Ñoom itam li ma waxoon ca ñu njëkk ña mooy dellusiwaat. Ñoom ñaar déggoo gi ñuy déggoo ak nammante gi ñuy nammante dana tax bu ñu àndee kenn du jiitu sa morom, dañuy lëngoo. Ñaari njàccaar bu ñu lëngoo di dox ba kàmb galan leen, nu ñuy def? Ñu ne ko dañuy teggi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ne mooy ñeenti sëriñ yéeg ñeenti taalibe yi. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu daana wax bis bu rafet jar na xaar ren ba déwén. Siiw na. Ndax li ciy aju mooy bari. Fi mu ne nee nañu weeru gàmm ku ci dal faaw mu mokkal alxuraan insha allahu taala, wallahu aalam. Bismillah, barke borom Tuubaa. Soxna Zeynabu Mbàkke radiallahu taala anha mas naa sol lu yees ci bisub talaata. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ne ko summi ko te saraxe ko. Siw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na sama xasida yi danañu dem ba ci ay weñ lañu koy waxe, bu keroogee dootul am njariñ. Siw na. Day xam le ne day wàññi barke bi, naka noonu mool yi day wàññi barke mbind mi. Li mu bëgg a wax mooy jàng ci mbindum loxo moo ëpp barke. Li lay xamal dëgg-dëggi waxi Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu ci loolu mooy ki tàmm jàng ci ay rajo bu ko amul dootu jàng, wala bu koy def du ko gënal. Kon mel na ne Yàlla taxatul, te jëf bu Yàlla taxatul amatul njariñ, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu mas naa laaj Sëriñ Muhammadul Amin Jóob radiallahu taala anhu: man jaa bil xasanati falahu ashru amsaaliha, nu ngeen koy firee? Mu ne ko ku jëf benn bu baax sunu borom subhaanahu wa taala fay la 10. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu ne ko waxul man faala ku def, man jaa la wax. Mu ne ko nun de Mbàkke loolu lanu jàppoon. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu ne ko man jaa, ku ko dikke benn bu baax mu xool ko ba mu doy ko ba mu nangu ko, fa lahu asru amsaaliha, mu fay la 10. Siiw na. Lii day mel ne aaya bi moo ko firi: inna la nudiu ajra man ahsana amala. Man jaa mooy man ahsana amala, wallahu alam. Sëriñ Malik Basin Si ak Sëriñ Mor Xëri Si radiyallahu taala anhuma mas nañu ziyaar si Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu bay dem. Ba mu leen ñaanalee ba noppi ne leen dem leen ca Muhammadul Amin Gay mu dénk leen. Ba ñu ñëwee fa moom radiyallahu taala anhu mu ne leen ndaw yi wattu alxuraan di ko jàng, jàng diine di ko jëfe, moo lus leen war a dénk. Xanaa ngeen moytu bëgg àdduna, bari na gàllankoor yoo xam ne bëgg àdduna rekk moo koy waral. Bi ñu ñëwaatee ci sëriñ bi ba wax ko ko, mu ne leen gàtt na waaye am na solo, ndax àdduna lu yàqu ci biiram la yàqoo, lu baax itam ci biiram la baaxe. Siw na. Sëriñ Tuubaa xaat lahu laahu maxtaar lahu nee na Ibra Faal bàyyi na boppam, bàyyi na ay mbokkam, bàyyi boroomam ngir man, waaye defaral naa ko boppam, boole kook ay mbokkam, marale kook boroomam, boole naa kook ñoo xam ne bu ñu gënuli mbokki mit ñoo gën ci moom ay mbokkam. Siw na.
Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu bi muy toll jeewal am na soxna su ko duyloo, am na soxna su ko duweeloon ak satalaam. Mu laaj ko noo tudd, mu ne ko Njéeme Ba. Sëriñ bi ne ko tuddoo noonu, Jéem Ba nga tudd. Daa am lu ma sama boroom di jàngal ci sa tur wi, damay xamal ne ñii lu ñu jéem jéemit dañuy mujj ba siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa ñëw Xuru Mbàkke bay dellu ne Baabakar barab baa ngoogu, ana Muxtaar Njaay Saaxo? Mu ñëw ne ko maa ngi nii. Sëriñ bi ne ko ana Xabibullaahi, fu ñu ko denc? Mu joxoñ ko ci penk bi. Sëriñ bi ne ko déedéet, nekkul foofu. Daal di wëlbatiku ci wet gi féeteeg Saalum ne ko Xabibullaahi radiyallaahu taala anhu ci wàll gi lañu ko denc. Su ma demee danaa fi yabal Balla Fal xellëre radiyallaahu taala anhu, moo ko fi dencoon, moom dana xam fu mu nekk. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa woo Sëriñ Mbay Jaxate radiyallaahu taala anhu ne ko Xabiibu moomee kat mag ñi daanañu wax bu dundoon kenn duma xam. Fekk na Sëriñ Mbàkke Juuf nekk fa, mel ne ku tàggoog sagom, ne ko mag ñi lañu daan wax amul. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu ne ko yow dangaa àndul ak sa sagu. Daa di ree ne ko Xabiibu moomu kat fu ma mas a nekk ci àdduna fekk na ma fa di ma laaj wéttal. Bi ma nee ci tukki bi sax fu ma mas a nekk fekk na ma fa di ma laaj wéttal, waaye bëkk démb dama ñax te mooy tudd nga neelam ci keneen. Moo tax ma yabal la fa Xabiibu moom yi kat bàkk démb dana ma nii nga ma mujje ginnaaw bàyyi ma ma wéete nii, su ma la mujje woon ginnaaw noonu duma la bàyyi nga wéete nii. Na nga dem, Sëriñ Bay Jaxate lay wax ba tey, danaa la fa fekk, na nga ma fa wutal kër. Wér na. Sëriñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu mas naa ziyaar si Sëriñ Tuubaa xaadadahu laahu maxtaar law, mu ne ko gan gaa fa yabaloon ma nga fa. Mu ne ko waaw, fekk na Cheikh Ibra Fall radiyallahu taala la ci jublu. Sëriñ bi ne ko dugub ja nga ma joxoon a nga fa, dugub ga nga ma joxoon a nga fa. Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko boo demee jaayal ma ko ko. Bi mu ñëwee wax ko Cheikh Ibra, mu ne ko nu mu toll? Mu ne ko sàqum 10 la. Mu ne ko bu ñu ko masaa bojj nu muy toll? Mu ne ko 100 saaku. Mu ne ko 100 saaku lu muy war a jar? Mu ne ko ab junni muy barigo bu nekk 10. Maam Cheikh dugg ca biir këram di génne loola, am ci ay waa këram ñu ne ko 500 doy na ci, mu jox ko 500. Sëriñ Bay radiyallahu taala anhu bi mu ko indilee Sëriñ Tuubaa xaat lahu laahu maxtaar lahu, da koo laaj nu mu toll. Mu ne ko 500. Sëriñ bi ne Ibra Faal moo ma njëkk a jox 1000. Bi Sëriñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu ñëwaatee wuti maam Cheikh Ibra radiyallahu taala anhu, mu ne ko ana Sëñ Bamba? Mu ne ko ma nga fa. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko nee na yaa ko njëkk a jox 1000. Maam Cheikh radiyallahu taala anhu duggaat ca kër ga ba mu yàgg, mu génn jox ko ab junni ne ñi doon bañ ma joxe ab junni, kon ma joxe 1500. Sëriñ Bay radiyallahu taala anhu fabaat ko yët Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu. Wér na. Sëriñ Bay Jaxate radiyallahu taala anhu mas naa am taalibeem bu faatu, mu wax ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu, ne ko góor la woon, gërëm naa ko. Sëriñ bi ne ko tibbal suuf jox ma, mu tibb suuf jox ko. Sëriñ bi di bind di ñaan di ci tëfli ba mu yàgg, mu ne ko boo demee nañu ko sotti ca bàmmeel ba, tëral ko ci kaw suuf si, soo seekuy suus ak suuf benn la, soosee koy booleeg la mu bëgg, mooy suuf see koy booleeg la mu bëgg, di ko tàggaleeg la mu ragal. Mu jug di sant Sëriñ Tuubaa xaat lahu laahu maxtaara lahu, ne ko fu ñu koy denc? Mu ne ko Xuru Mbàkke. Sëriñ bi ne ko delsil sottil soosu, mooy sottil suuf si. Xuru Mbàkke suuf sépp texel nañu ko, malaaka yi mbugal xamuñu ko. Wér na. Soxna Faati Balla radiyallahu taala anha mas naa ziyaar si Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu, ne ko damaa gént gént gu ma la bëgg a nettali. Sëriñ bi ne ko lu mu doon? Mu ne ko damaa gént nga jox ma xéewal yu bari, ay gone wër ma, ma di leen ko séddale. Sëriñ bi waxul dara ca ngoonu bis bi mu faatu. Sëriñ bi wax ne sama gone ca Xuru Mbàkke la gis, nañu ko fa yóbbu. Wér na. Yàlla nañu Yàlla may mujj gu rafet ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kon mbokki julli di mbokki taalibe yi, téere boobu di garabug Tuubaa xaaju.